Elzo, dafa am benn gain, il se nomme tout simplement Assane Faye. Récemment gis nañ ko ci Twitter beeg ci Facebook be fu ne mu viral. Dafa yoroon benn siwo ceeb bu mu doon yóbbul ay xaram, mu tuur ko si terre bi. Benn bousculade bu amoon, affaire bi def buzz. Et vu que man temps yi damay def actualité, genre lu ku ma invité dama lay laaj sa avis ci loolu noonu. Je pense que gis nga ko. Nan nga gisee loolu bañ defeere ko? Bàyyi nañ ko sax tey ah.
Ouais, moom man bi ma njëkkee gis affaire bi, gis naa bruit bu bëri autour de ça. Après j'ai vu que le gars lui-même def na sortie, expliquer nu mu demee ne que defe naa ay lekku ay xaram la Yooyu voilà la doon yóbbu.
la doon yóbbu.
Et que au début moom ñemewul woon sax yéeg ci train bi, gars yi ne ko mais yéegal ci train bi kay, pour ñëpp la. Et c'est vrai, train bi train wu ñëpp la. Te ni ma déggee waa ji wax, du koo xam ne il avait l'intention ñëw tuur foofu di saltel train bi. Bousculade moo fa am, dégg naa. Affaire bi tuuru.
Tuuru.
Donc je trouve que c'est quand même sévère quoi, parce que ku waroon def liggéeyam la rek, mënoon na dal ñëpp. Bu fekkee tuur na ko, mi ngi foofu, dawul, demul fenn, jël na responsabilité am, jéem ko for. Waaw, peut-être avant mu koy for nag, nit ñi nekk nañ fa coow ba filmer ko ba yooyu. Internet bi léegi mooy tax ba yenn affaires yi.
Est-ce que jaroon na ñu koy defeere ci affaire boobu?
Non, jaru ko woon, franchement, pour man jaru ko woon, parce que peut-être gars yi dañ koy def pour la leçon, donner la leçon à ñeneen. Mais je trouve ça trop sévère. Nit koo xam ne mi ngi def liggéeyam, di yóbbu, di transporter ceeb, di job, sàccul, war a amul, mérité wul loolu quoi.
Te bu doon gâteau moo fa tuuru, kenn du ko filmer wala kenn du ah madame façon xam.
C'est vrai que waaw, lu mu nekk ceeb.
Ceeb la.
Gars yi ne wax ne comme dañ doon wax juste ci jour yooyu noonu yëpp, Sénégalais yi discipliné wu ñu, fii lañ nar a nekk di sànni foofu ay mbuusu ndox ak ay kii. Ceeb bi am ko, dëgg lay wax noonu, dëgg la, y a un certain complexe boo xam ne loolu xew day gën a dëggal crainte yi ñu doon am. Mais complexe day lay feeñal aussi quoi.
Ñoo complexe de.
Donc loolu moom naayisul quoi. Mais dégg naa il a été relâché, non?
Waaw, tey lañ ko relâché, yeah.
Tey lañ koy doog a bàyyi quoi.
Tey nii lii interview bi tey la, dégg ngeen, tey jii lañ la ko gars yi bàyyi. Da ngeen di bon, man xaaral ma ñëw këpp fa ay ñamu mbaam. Waaw, bu leen ma yóbbu 100 mètres, dégg ngeen. Yes sir. Beneen bi mooy beneen actualité bi mooy gis nga suñu Lions yi. Nan nga leen gisee première sortie bi?
Ah, nice de.
Yow da ngay seetaan football sax yow?
Waaw, damay seetaan football. Non, ni ma doon seetaanee football nag avant moo ëpp, dama bëggoon football. Avant rap bi, football rek moo doon sama life. Ñi ma màggandool ñoo la mun wax loolu.
Ah, ban poste, ban poste?
Ailier droit laa woon de. Maa doon Beckham sama koñ de.
Xanaa foofu amuloon jàmm de, ailier boobu amuloon jàmm de.
Amuloon jàmm, ku traversé ñu kii la.
Ñu defaral la bagage.
Mais après xam nga musique bi moom bu mu ñëwee dafa jël lépp.
Dafa jël lépp.
Donc seetaanatuma torop à part grand match yi, Ligue des champions yi ak yooyu.
Yes sir.
Mais Sénégal moom dama leen di suivre quoi. Mais premier match yombul quoi, man loolu laa ci xalaat. Parce que booy bokkuñu, gars yi bokkuñu ville yi ñuy dund, bokkuñu dëkk yi ñuy dund. Ñëw Afrique fii 35 degrés, 13 heures. Lekk bi changé, hôtel bi changé, bul xam ndax gars yi nelaw nañ bu baax. Bul xam ndax fi ñu nekk conditions yi dafa bëri ay conditions quoi. Toog nii di seetaan rek di critiquer yomb, dafa yomb, mais vraiment nekk ci biir terrain bi beneen affaire la. Donc on a raté nag beaucoup d'occasions des fois tamit bon.
En plus Covid, suñu joueurs yi bëri dañ
Joueurs yi bëri dañ Covid, waaw, xam nga. Donc heureusement Yàlla dimbali nañu ba ñu am victoire bi nii.
Waaw.
Waaw, mais
li Macky wax rek nee na ba 90e minute, 99e bu leen bàyyi, amul football bu rafet yooyu.
Loolu la, c'est ça.
Loolu la booy def.
C'est ça, loolu la gars yi def. Ku la ko gën a bëgg moo la koy jël. Mais am nañ ci yaakaar trop, am nañ ci.
Dañuy dem.
Am nañ ci yaakaar ne que ren c'est la bonne année ah.
Dañuy dem de.
Gëm laa gëm, gëm naa ko de, gëm naa ko.
Temps yi xam nga Elzo LB Elzo Salbe Ndaw.
Mu dugal rek de.
Ah, mën na nekk de.
Mën na nekk.
Waaw, dégg ngeen sama gars yi, nee na mën na nekk. Comme yow tamit porteur de voix nga aussi et que public bi dañ lay déglu lu bëri, ñu ngi jëm ci élection locale, lan ngay wax tey ñi nga xamante ne ñooy public bi? Waxuma sax wala ñëpp sax. Lan ngay wax gars yi?
Waaw, ne na ñëpp Na ñëpp dem sànni carte rek, na ñëpp dem voter.
politiciens ak ñëpp.
Parce que suñu dëkk la, ku nekk sa koñ nga am, fi nga dëkk nga am. Te boo bàyyee ñeneen décider à ta place, day metti nga ñëw di jéem a ngay kaas wala ngay critiquer. Donc li nga am mooy sa voix, mooy sa carte. Nañ dem sànni ko, ku nekk xam wax fi nga far. Te après ak ku munti gagné aussi, na ñëpp xam ne kooku noonu taxul mu moom ville bi, taxul mu moom koñ bi mu gagné. Dañ ko dénk rek pour mu gérer. Mais ba léegi ñëpp parti yi nekk ci koñ bi yëpp dañu war a xool nu ñuy joobandoowee ensemble pour waa la propreté, l'hygiène, l'éducation, la santé, et cetera, et cetera. Bu bañ a nekk affaire de xëccoo quoi. Parce que bu nekkee affaire de xëccoo, après keneen bu gañee danaan ah kii bu mu nekkee fii lii la def, ma ne damay ñëw ak samay gars fal ñi may fal, après day indi ay xëccoo rek quoi. Donc nañ ci dem Avec lucidité.
Lucidité.
Waaw.
Yes, sir.
Yàlla na ci Yàlla def ndox bu sedd quoi.
D'accord, maa ngi lay remercier.
Non, fii la paix maam.
Jaajëf man.
Jaajëfate, yes sir.